Macky Sall def na interview ci bitim réew, mel ni nag ku tontuwaale mag kii bokk di Trump.
Donald Trump.
Donald Trump mi nga xam daal dafa dakkal ndimbal lu bari li daan ñëw Afrique. Bi mu ñëwee toog Sénégal gi ci la bokk ba Ousmane Sonko ak nguuru Sénégal communiqué nañ ci. Macky nag bi ko journaliste bi laajee, nee na ko daal na Trump xam ni Afrique gi daan tàllal loxo du Afrique gii fi nekk. Alaaji Modou, ñu dellu si waat.
Il serait important de présenter l'Afrique dans son visage réel, qui est un visage d'un vaste continent de 30 millions de kilomètres carrés, avec aujourd'hui une population de 1 milliard 400 millions d'habitants, projetée à 2,5 milliards en 2050. Donc c'est un marché énorme qui, avec un partenariat diligent et gagnant-gagnant, devrait permettre de développer des opportunités, de développer de la richesse et d'avoir une prospérité partagée. Je crois que l'Afrique a des ressources importantes. L'Afrique a des défis, c'est clair. Les défis, c'est le terrorisme, c'est l'insécurité, il y a des problèmes de gouvernance. Mais si l'on considère les avantages dont l'Afrique recèle, les ressources minérales les plus importantes, les terres rares, que ce soit les minéraux critiques, que ce soit tous les minéraux dont on a besoin pour assurer une transition énergétique, se retrouvent dans le continent. Mais nous avons besoin d'un cadre rénové qui permettra une valorisation aussi sur place, un investissement, une valeur ajoutée et des emplois. Donc c'est vraiment une opportunité et je pense que l'Amérique pourrait, dans cette nouvelle perspective, travailler avec les Africains. Et surtout, regardons le global picture, c'est-à-dire l'Afrique d'ici 20 ans, d'ici 25 ans. Ça va être nécessairement un grand partenaire et pour cela, l'Afrique peut gagner, mais l'Amérique également peut gagner. Et l'Afrique n'est plus dans une perspective de tendre la main. On n'est plus dans une logique d'aide publique au développement, puisque l'aide ne peut pas apporter les réponses attendues par les Africains. Parce que d'abord, l'Afrique est trop grande pour dépendre de l'aide. Ça
Pour dépendre de l'aide. Macky Sall ginnaaw kàddoom yi nag bi mu ko yëkkatee juste après rek dafa mel ni Mimi Touré ku dégg wax ja ba tontu ko. Alaaji Modou, ah dafa bind, ah waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Ginnaaw ba nag kàddu yi Ablaye ki Macky Sall bi mu kii Assane, Mimi Touré tontu na ko ba sax leerlu ko ci 80 xale yi nga xam ne faatu nañ, ndax nee na ko réew mi li fi am yépp yow la. Léegi nag dafa mel ni kon Macky Sall mi ngi doog a nangu que ni Afrique mën na cee génn, que mi ngi doog a nangu baatub gagnant gagnant, mi ngi doog a nangu que ni Afrique gii du Afrique ga doon tàllal loxo, ndax def na am na président bu ko laajoon bu Burkina Faso ba.
Ibrahima Traoré.
Ibrahima Traoré ba ni ko woon lu tax président yi di mendiant ba Macky Sall mi leen ku mer ba tontu ko. Dafa mel ni tey ji dëggal na loolu yi.
Waa am na solo soñ bu président Macky Sall. Afrique ñu ngi koy gërëm, ñu Afrique yépp ñu ngi koy gërëm si taxawaay bi nga xamante ni taxawu na ko Afrique ak kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko jagleel ko Afrique. Xamal ñu dellu si mbay meeg sàmm geeg napp gi, waaye ñu dellu si liggéeyal sunum réew te bañ a sukkandiku si kenn. Loolu buñ ko defee dana baax, ndax ñii boo sukkandikoo si ñoom bis mën naa ñëw ñu def ni waa ji def téye loxoom. Mais suñu góorgóorloo Afrique tuuti rek, ku téye seen loxo ñun dañ daal di dem. Loolu nag ay kàddu yu am solo la yoo xamante ni jagleel na ko njiiti réew yeneen yu tubaab yi nga xam ne am nañ seen doole di ñu jéem a fonton. Waaye it jagleel na ko waa Afrique gi nga xamante ni war ñoo mën a góorgóorlu pour mën a demal seen bopp. Loolu ay kàddu yu ama am solo la, kon ñu ngi ko si remercier tey fii mu ko yëkkatee rek fi lañ ko soxlaa. Mimi Touré.
Damay baal ma balaa mii ni léegi su fekkee def ni Afrique garaan tàllal gii du garaan tàllal loxo, ma ne kon lu tax mu nangu loolu léegi te bi ko fa Traoré waxee dafa bañoon?
Waaw, dafa bañoon, xaj na da koo gisutoon, mais fi mu ne nii gis na ko, ndax fi mu ne nii.
Kon moom nangu na ne moom ci ñi daan tàllal loxo la bokk.
Non, président Macky Sall fi mu ne nii temps bi mu am pour mën a liir réew mi.
Non, waxuma liir de. Tàllal laa wax.
liir Afrique, dama ne temps bi mu am pour lire Afrique.
Non, pas liir.
Xaj na mënoon na ko mën a am pour lire. Bañ a mënoon na ko bañ a am pour lire Afrique.
Non, non léegi dama ne dafa bokk ci ñi koy dund, Assane, xam nga li may waxuma liir. Kee da koo waxoon dani ko dafa wax ba tudd baatu bi yalwaan gi président yi yalwaan. Macky Sall bi mu ñëwee dafa bañ loolu, wane ni ñoom duñu ay yalwaan kat.
Wax na dëgg.
Léegi moom bi mu ñëwee te dani Afrique ga daan yalwaan du Afrique gu tey.
Waxut Afrique gaan yàlla.
Tàllal loxo.
Waxut loolu.
Lu kan waxu ko?
Maanaam terme ba ko kee waxee moo de rafetutoon.
Kan
Moom la ko doon corriger, mooy Traoré xawma. Terme ba mu waxee woon moo rafetutoon, mu ko doon corriger, mais ba ñu toon loola.
Yow général ngay waxal de.
Waaye général laay wax kay, man damaa gën a nekk général.
Du général de.
Bàyyi ko rek.
Capitaine.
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 Capitaine waa kii waa Traoré.
Waaw, léegi terme ba mu ko waxee woon moo ñaaw, moo tax président ñëw delloosi ko, xam nga kon.
Président Macky Sall li mu wax nii, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ko si remercier te di ko si encouragé.
D'accord.
Bu dee Mimi Touré, mu ne mi ngi ko doon fàttali.
Foofu la jëm.
Da ko yàkkam moo tax mu taxañ Macky Sall. Mimi Touré.
Ni mee tax mu taxañ lale. Ni mee tax mu taxañ lale.
Maanaam.
Te xam naa mu ko móot di jox day ñaatal waa ji rek.
Maanaam mu ni président Macky Sall bi mu waxee si la Mimi Touré
Lii fi Macky Sall maanaam warul wax ci turu Afrique.
Waaw, baax na. Non, loola moom garaawul, pare naa ci président Macky Sall, li ma ci wax lépp wax naa ko. Mënoo wax a wax.
Waaw, mais da maa laaj lu mu wax.
Non, pare naa.
Warul wax ci turu Afrique ndax lii fi nekk.
Non, Mimi Touré laa.
Waaw, moom laa lay wax.
Kii jàngat naa ko ba pare.
Waaw, dani Warul wax ci turu Afrique ndax lii fi nekk yëpp mooma.
waaw, ñëwal.
Te na wax ci 80 xale yi faatu.
Voilà, 80 xale yi faatu, Mimi Touré dafay am lu mu si wax, def ko vidéo. Tey daa bind, mais vidéo la def.
Lu mu wax?
Mu ni Ousmane Sonko bàyyil bu ñu la wooloo nga ne xale yi génn leen dee.
Ah, loolu la waxoon.
Waaw, mu ne Ousmane Sonko bu ñu la wooyee demal nga wuy ji, baal bu ñu la wooyee nga ne xale yi génn leen, xale yi génn dee. Kon nag tey ji bu waxaatee ne Macky Sall la, dañuy jàpp ñaari wax yi boole ko ba xam kan la.
Ba xam kan la mooy.
Ba xam kan lay wax, ndax bu nee Sonko moo naan xale yi génn leen dee, tey mu ni Macky Sall waxal ci xale yi dee. Léegi kay comme mi ngi si nguur gi, moom moo waxoon ni Sonko moo naan xale yi génn leen dee, na xool ba xam ban Mimi Touré wax. Dafa war a wax ne ko lii am nii, man ak yow dañ see doon ay responsable, ndax 2012 lañ ñu dénkoon réew mi, ñoo ko indi ba 2024 maa ak yow. Kon lépp lu Macky Sall def.
Non, avant 24 2024 tàqali ko nañ.
Kañ la tàqali ko?
Tàqali ko nañ avant boobu, Assane.
Waaw, ñoo ànd ba ci élection yee, mu ni Macky fal ma, Macky ni ko kii laay fal, mu ni kon bàyyi naa. Lii moo leen jotale, poste moo leen jotale Assemblée nationale.
Ok.
Kon nag buy wax daa war a wax ne ko man ak yow ñooy responsable lii xew. Kàddu yooyu muy wax gone yi, wax na ko Sonko. Kon Mimi ay waxam lu mu mën di wax nañ ko umu lekk.
Nañ ñu ko.
Uhu. Moo wax ne Sonko mu naan xale yi génn leen di dee, ni ko demal nga wuy ji si tey mu ni Macky Sall ñi dee, kon kan la ciy wax? Ne Mimi nañ xool ban Mimi wax.
D'accord. Ndiogu, sujet bi mujj bi mooy daal Macky Sall nag def na interview. Li Assane wax biñ ñëwee ci Afrique yi, daf mel ni daal koo xam ne gis-gis bi mu am ci Trump. Yow mi gis-gis boobu nga amoon. Wane ni bu ñu liiree Afrique dinañ xam ne Afrique nga yore ay tànkam di dox. Loolu daal la wax, waaye Mimi Touré après tontu na ko.
Waaw, man de bi ma dégloo Macky Sall mu wax, dama ne waa APR moom wax dëgg fa Yàlla war nañoo bàyyi politique. Waaw, te dem rangé wu ji ci ginnaaw Pastef, te xam ni seen njiit jébbalu ji na.
Fu mu jébbalu ji?
Mooy Macky Sall. Xam nga Macky Sall muy tontu bokkut ak Ousmane Sonko muy tontu, wala président Diomaye buy tontu. Mais Macky Sall ni mu tontoo nii, tontu président Diomaye la, wala tontu Ousmane Sonko.
Ouais.
Xam nga lu tax? Moom dafa yoroon réew mi 12 at. Li mu doon wax, même bu dee day utiliser terme yi, dafa waroon a wax fi mu jaar ak réew mi, fi mu fekkoon Sénégal, lim ci def ba tax Sénégal waratu la bokk ci ñiy tàllal ñoom président africain yi. Mais boo seetee xam nga waxuloo dara ci ñoom liñ fi def.
Déedéet.
Loolu la waroon a wax. Dafa waroon wax ne ñun Sénégal, lii teeloon nañu xalaat lu mel nii, ba tegoon nañ ay jéego nangam, jéego nangam, jéego nangam, ngir ëllëg dootuñu soxlaat lii. Parce que
ba ko téye li nga yor ñu mën a demal suñu bopp.
Waaw, dafa yoroon réew mi pendant 12 ans.
12 ans.
Mais ni Macky tontu rek moo lay wan ni la amul dara lu mu fi def.
Dafa dara.
Déedéet.
Afrique gi tàll loxo bokkul ak Afrique gi.
Moom bu dee mooma, Afrique dana romb tàllal loxo. Bu dee dañoo sukkandiku ci li mu def, Afrique dana romb tàllal loxo, day raam. Parce que lim fi bàyyi, Afrique guy, waxuma la tàllal loxo di yalwaan, waaye Afrique guy raam loxo. Moo tax li nga wax sànq fàttali ko ba ko Ibrahima Traoré waxee fële ca Russie, bañ demee ca Poutine, ba mu wax ne yalwaanuñ, ñëw di tàllal loxo di topp di ñaan. Dañu bëgg
Waaw, dëgg la.
di ko defal sunu bopp.
Way.
Boobu ñoom ñi ngi ñëw di ñaan bele, di wax naan bele bi xeex bi.
Ah, Ibrahima daa gis ñuy tàllal loxo di ñaan, mu leen bàyyi leen ñaan bi, Macky ni ko ñaan.
Comprendre.
Ak ñaan bele.
Léegi looloo tax ak ne ñaanuñu dal ci kaw. Yaa ngi dégg, tey nag mu bëgg a jël discours boobu nag, bëgg a incarner léegi. Ne moom façon mu discours boobu discours am.
Loolu noonu li moom mu sa nekk discours am.
Parce que moom dafa tollutoon fu mu war a discours kii. Maanaam dafa waroon a wane ne Jëf nañ.
leeral.
Lii lañ jëf, lii lañ jëf. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy mbir mi, parce que tey jii, wax dëgg fa Yàlla, Macky Sall lii mu tontu nii dafa connecté wu rek ci tontu yi nga xam ni mooy ñi ñi war a tontu, loolu la tontu.
Wala boog mu ni woon Wala boog mu ni woon li Trump wax.
moom du ay tontu. Waaw.
Joe Biden mosu cee boole Sénégal ndax man yalwaanu daawuñu yalwaan.
Ndax loolu.
Nee na ñëpp xam nañ ni biñ ñëwee.
Waaw.
Ousmane Sonko dafa communiqué ñoom ne dakkal nañ ko.
Waaw, yooyu mooy yi nga xamante ni bi
Waay.
moom la waroon a wax. Parce que bu ñu la joxee réew 12 at. Macky Sall, xam nga Assane, nu ma la mën a wax, maanaam dafa mel ni dañ doon dem Touba, Ablaye Wade dawal oto bi ba Thiès.
Kees déet, loolu daa bari.
Waaw, da nga may may Touba lañ jëm, da nga may déglu ma yeggal.
Déglu rek, déglu rek.
Li mu bëgg a jox.
Ablaye Wade dawal oto bi ba Thiès.
Waaw.
Jox caabi ji Macky Sall, waaye mu waccal ko fa ci gasoil, carburant. Ablaye Wade waccal na ko fa ci carburant.
Demi plein dama naan.
Demi plein.
Lu ko mën a yóbbu Touba mën naa jeex si yoon yi de.
Yaa ngi dégg. Demi waaw, demi plein la ko waccal, waaye waccee na ko tamit Carte boo xam ni mën naa leb, am na sañ-sañu leb.
xaalis. Pour jënd carburant.
Pour jëndaat carburant, bu fekkee ne am na jafe-jafe, mën naa jëndaat carburant, mën na ko jàllale.
Te Thiès la ko joxe oto bi.
Jox ko Thiès. Macky Sall téye oto bi 12 at. Biñ ñëwee 12 at, ñun ñi ngi waat poste Thiaroye yi.
Dañoo arrière.
Ba noppi essence bi jeex.
Ñu ami bor.
Yaa ngi dégg, essence bi jeex ba noppi mënatuñoo lépp.
Kay neen Njaareem
Ba pare oto bi
ngir mën a continuer.
non. Man boo nee dem nañ ba Njaareem moom ma d'accord. Arrière gi moom mun na ne arrière gi moom mun na.
Non, dañoo arrière.
Non,
Avancé wuñ parce que Assane mënuñu ko jël ci jamono ji, maanaam dañoo reculer, dañoo deltu ginnaaw.
Ba pare oto bi ràpp, oto bi ràpp boole.
Macky Sall, Maanaam dañoo kiiwut ba noppi oto bi.
Ràpp.
Foo laal levier baa ngay loolu.
Pneu yooyu nga yàq.
Pneu yi usé. Yaa ngi dégg.
Moteur baa ngay bëgg a
Moteur baa ngay pour di saxaar. Maanaam loolu mooy oto bi ñu jox président Diomaye ci jamono ji nga xamante ni moom lañ toll nii. Est-ce que comprendre nga? Maanaam Macky Sall ni mu jotee réew mi moo gën ni président Diomaye jotee réew mi.
Waaw, dëgg naa la.
Waaw, c'est que loolu laa la bëgg a wax quoi. Dama la bëgg a wax ne Macky Sall ni mu jotee réew mi moo gën ni président Diomaye jotee réew mi. Bi muy jot réew mi, réew mi am na lu bari lu mu mënoon. Te moom bi muy joxe réew mi, daanaka réew mi mënut dara.
Waaw.
Loolu mooy li nga xam ni mooy problème.
Macha Allah. Aywa.